الحمد لله على الإطلاق، والحمد لله قديم الباقي، في الجمال والجلال حمد، وللكمال مظهر وحبد، في الفرق والجمع نقول حمد، ومنتهى الجمع نقول حبد. رسول سما فوق السماء وإنه دنا فتدلى وهو في الحضرة القدس على حين لا حبد ولا شيء غيره، لم يبق من معنى ولم يبق من عز. الصلاة والسلام على رسول الله. ورضا التام عن وارث شيخه أبا العباس التجاني. قال الشيخ إبراهيم بده تلك التلول بني رباب إلى قتم وكتم فتح الباب وإلى شيخ تجاني أقل مسايا لباب لب ينمى للباب. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Tidiane, gërëm Cheikh Ibrahim, gërëm Mawlana Cheikhul Xayri, gërëm Mawlana Cheikh Ousmane radiyallahu anhu. Di ndokkeel ñi fi jaar ñëpp, waaye di ndokkeel it waa tànt bi ñu toog ñëpp di déglu, di ziyaare suñu yaay yaa Xadi, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ko fi, yàggal ko fi lool te dëggal taxawaayam. Guddi na te ñëpp sëriñ bi lañuy xaar, te am na ñoo xam ne war nañuy wax, waaye nii la. Ñii nga xam ne wax neen, wutu neen ñu waxut ñëpp, ndax jamaa bii moom muy jamaa Seydou Ëbët, ki nga xam ne jigéen la ñëw ci jamaa bi am fi weer, boo ko joxee micro mu waxtaan ci Yàlla. Weer bu ko amee ci jamaa bi, boo ko joxee micro ferom mu waxtaan ci Yàlla. Loolu ci ndimbalu sëriñ bi la. Kon ñun suñu waxtaan ñu ngi koy jëmale suñu bopp ak suñuy mbokk, di sant Yàlla bu baax ci may gu ñu Yàlla may ànd ak Cheikh Ousmane. Kooku may la ci mayu Yàlla yi, nga yëg ak nga ñàkk a yëg. Nit ki nag mën naa ànd ak sëriñ bi te xamul may gu ko Yàlla may, kon yëgut ko. Bala ngay xam lu la Yàlla may rek, nga jonjoog sëriñ bi, nga toog déglu koo xam ne nii jonjoowut ak sëriñ bi. Lu mu rëy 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 ci bëti nit ñi, su waxee ci Yàlla, su waxee ci Yàlla, nga xam ne am na lu la Yàlla may. Kon loolu su fekkee Yàlla defal nañu ko, léegi nag may googu ñin naka lañ war a mel ci loolu? Ñu ngi ci yoon, waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa waxoon na ko: "Fa zakir fa inna zikra." Aywa, kon ñi ngi ndokkeel waa jamaa Seydu Ëbët ñëpp, fépp fu waaye nekk di mbubboo Seydu Ëbët, ñu ngi lay ndokkeel, di beesal sëriñ bi suñu pas-pas, di beesal suñu pas-pas, ndax xamuñ suñu pas-pas am na lenn lu ci ñox-ñoxi wala déet. Ñu ngi beesal suñu pas-pas sëriñ bi. Li Baye Mbaye waxoon na, ñu ngi koy wax, lu mën a xew rek taalibe lañ bëgg a doon. Ñi góorgóorlu gën a rafetal àndoo bi suñu biir. Xam ngeen ne Seydu Ëbët, xoolal, xoolal xale yi, xoolal suñu seydaa yi, xoolal, xoolal muqaddam yi, xoolal ustaas yi, macha Allah. Dëgg dëgg benn bopp la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jullit ak moromu jullitam dañuy war a mel ni tabax. Loolu alhamdulillah am na, ndax ñi ñëpp kenn ku jóg rek keneen ki mu ngi bànneexoo ci morom bi. Loolu Yàllaa ko def, te loolu moo war a am. Loolu nag dañuy bëgg mu continuer. Ñi nga xam ne ay gan leen, xam leen ne yéen yéenay jamaa bi, yéenay Seydu Ëbët. Fii amul ku ñëw tey, amul ku ñëw démb. Kër gi këru Yàlla la, te këru Yàlla amul gan. Képp ku sopp Yàlla rek, boo si duggee rek yaa ngi ci kër. Mbokk mi bi may wax dafa wax ne lu ma def xaw ma sax nu ma koy def, bu ma ko xalaatee. Ma ne ko déedéet, at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax, ku tuub ci bàkkaar comme ku ko def doon. Te kii dafa tuub. Cheikh Ibrahima nag dafa wax ne: "Lakin sirahum bi jaddin qad yanaalu, laa bi hooyina wa mudaraatil rijaali." Kon faaw ñu yokk farlu bi, Sufiyanke yi dañoo wax ne man wajabat, man sabatat wilayatuhu wajabat xidmatuhu. Képp koo xam ne wilaayam sax na rek, war nañu liggéeyal. Damay wax ne Cheikh Ousmane ku wilaayam sax la, ku wilaayam sax la. Te it ñu def très attention it ci moom, ndax man de man gëm naa ne, man gëm naa ne masar la Cheikh Xayri, gëm naa ne noir la Cheikh Xayri. Te bàyyi moo ñu jàngal wallaahu muxti wa ana qaasim. Waa ji wax na ko bi kafay ka ribhul turan wa xayruka ladayhi. Aywa, koo kan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga
وغيرك لم يلفون لديه. باين بكفيك ربح الخلق طرا وقصره وغيرك لم يلفون لديه نقيرا. وأنت حبيب الله والملك ملكه، أراك أمينا للإله وزيرا.
Barakallah. Baay dafa wax ne, dafay firi benn hadis, wallaahu muxti wa ana alxaasim. Bàyyi ne wax xaqiqatu muhammadiya laa xalifatan fi wujudi fi kulli wala yajri fi wujudi sen illa bil wasitati salikal lahu nuwaabun wal xulafaa wa aywa yoxti aw bi wasitati. Kon loolu suñ àndee kii, maanaam faaw ñuy muraqaba suñu bopp, faaw ñuy fëglu yooyu, te it faaw ñu jéem a xeex ak seytaane. Bàyyi dafa wax ne dafa am agresseur yoo xam ne dafay agressé seytaane, maanaam biñ naa ko biñ wóolu it pexem Yàlla falaa yooyu makar Allah. Yontu Yàlla Moussa, Yàlla dafa xataat ak moom. Xam naa biñ si duggee mu gudd te sëriñ bi nga jéggal ñu. Kon liñ bëgg a wax rek mooy Baye dafa wax ne am na agresseur yuy agressé taalibe bi pour yàqal ko utam Yàlla. Sëriñ bi dafay faral di wax ne nit mën na ñëw ba fi mu war a jëriñoo te du jëriñ. Yeneen ci Yàlla Musa. Fii dama ne sëriñ Cheikh Ousmane nga toog ak moom weer, wallahi da ngay yëpp ku la ëpp yitte, ku la gën a góorgóorlu 10 000 yoon, waaye fekk kin dimbale nga yëpp ku la gën a sonn. Gars yi dañuy wax ne kin dimbale nga yëpp ku la man, déedéet. Kin sëriñ bi ne, Cheikh Ousmane ne kin dimbale nga yëpp ki la gën a sonn. Da ngay gis ñu wirda boy bëgg a dee, waaye wirda bi ànduñu ak borom mëdët. Bàyyi dafa wax ne yonent bii lépp lu Yàllay joxe si loxoom la koy joxe. Xolitu tàndarma mu ne soo demee si keneen doo ko fekk. Yow Yàlla omat la ba nga ñëw si buntam, buntu yonent boobu. Est-ce que yow war nga def sa bopp xale? Est-ce que yow waroo jamono bu nekk ngay sant Yàlla, sant Yàlla si jëf ak ci wax ak ci lépp? Jamaa bi ñi ngi si, dañ bëgg ñi gën a góorgóorlu, dañ bëgg ñi gën a beesalaat suñuy yitte, ñi gën a góorgóorlu, gën a tàppoo kenn ku ne. Loolu alhamdulilah moo nekk. Waaye li ñuy wax rek mooy kontante, ndax ñin biñ teewee si jamaa bi dañuy kontaan. Ndax lu tax mooy da ngay seet kanam yoo xam ne nii ku si gis ak leer mooy milkat si moom. Wallahi ku si gis ak ku bëgg Yàlla, fii ku bëgg Yàlla fi ñëw. Cheikh Ousmane, billahi la si laa ilaha illa huwa, ku bëgg Yàlla di ko tirise, bëgg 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 bu ndaw, billahi doo ñëw. Ah, Cheikh Ousmane moo ko toppee nit ñi inkaar. Ah, Cheikh Ousmane moo ko toppee Cheikh bi li muy déedéet. Cheikh bi yaa fi wax sànq ne Seydina Omar na ne na duuru maal xaq aysu. Aywa, léegi kon faaw ñu ànd ak dëgg. Te dëgg dafa am ku ko andi ak ñu ko dëggal. Ku andi dëgg nag mooy Cheikhul Xayri ci jamono bii tey. Lii la Yàlla dogal nag. Rasul bi dafay nekk jamono bu nekk. Su fekkee gisoo ko, Baye dafa wax ne Baye toog na si gàmmu, ñëpp di wax, mu ne ñëpp di dégg. Baye Ñas ne barki Demba Njaay am na ñuy fi tànqale gis Mariama si kii, mu ne xamu ne ñun ba bu seen ñu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fi, deewul, hayyun laa yamuut. Su fekkee nag Muhammad ibn Abdullah la, sul na, dee nañ, sul na ko, sul nañ ko. Waaye Muhammad bii ñi ngi ànd ak moom tey, war nañee amee meloo saaba yi ànd na yonent. Su fekkee ne dëgg la ne ñit ñoo ànd ak yonent, war nañee amee meloo saaba yi ànd ak na yonent. Dégg nga, Ndax Muhammadu Rasulullah wala sina maa asiddaa alal waaye ruhamaa u aywa. Ñi ngi ndokkelaat ñëpp di wax ne ñii daal dëgg-dëgg kontaan nañ. Sëriñ bi wallahi dañoo kontaan rek, amuñ si benn kàddu.
Ñu ngi ndokkeel Cheikh, macha Allah, muxaddam sëriñ bi,